C'est Oumar Bayo Ba, donc journaliste de profession d'abord, mais aussi jàng droit, ay taskatu xibaar la ñëwoon ak suñuy naataanga ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk métier bi. Benn association bu ñuy wax Association pour des femmes pour le développement de Diourbel, ñoom ñoo jàpp ne ci seen bilan yi ñu def, seen njàng, dañoo gis ne dafa am disposition bu am solo, maanaam article bu nekk ci code de la famille, ñu koy wax article ñi ngi ci kaw gi, wala également seen niveau de compréhension dafa xaw a suufee, ñu ci bëri yëguñu ko, wala même bu ñu yëgee ne tamit 111 am na, lan lay tekki xamuñu ko woon. Ndaxte article 111 bi dafay wax ne maanaam mariage dañ ko réglementé. Ni ñu ko réglementé nag mooy da ku jigéen ki dafa war a am 16 ans, 16 at, ku góor ki am 18 ans, 18 at. Maintenant loolu nag dañ cee tegaat ne même xale bi bu waree marié wu dafa war a dañ ko dafa war a am, dafa war a nangu, mais aussi am bu fekkente ne mineur la, même suñ koy maye dafa war a am motif grave boo xam ne juge tribunal moo ko war a am sur dispense d'âge, maanaam ñu ne ko yow exempté nañ la, nga daal di may nañ la nga marié wu te amoo 18 ans wala 16 ans bu dee ku jigéen ki. Fekk ne président ba nag moom moo koy apprécier ndax loolu motif grave boobu am na wala déet. Loolu nag lañ doon waxtaan tey ak suñu mbokku taskati xibaar yi. Biñ ci pare aussi wax nañ leen mariage naka lañ koy bu weesoo ñu ne la xale bi dafa war a mat conditions yi ci des mooy dafa war a am consentement, daf ci war a ànd, dafa war a am capacité, mooy am âge bi, mais également objet bi li waral ñu war a marié wu dikk nañ ci, mais aussi xamal ne mariage kenn du ko def ci ñaari nit ñu bokk ay sexe, maanaam góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Loolu ñëw nañ ci bañ xamal leen ko. Ñëw nañ ci nag après ci article 111 boobu, loolu mu wax, bu fekkente ne am na ñoo xam ne sàmmonte wuñu ak la mu wax, lan la ci yoon wax? Maanaam lu yoon daf ne bu fekkee loolu am na dañ ko war a firi. Léegi ñëw nañ ak ñoom ci loolu firi bi tamit, ñan ñoo ko war a mën a wax, maanaam kan moo war a mën a dem ne mariage yi baaxut, muy nullité absolue wala relative. Ñëw nañ ci la waxal leen ko, mais aussi bu fekk Yàlla dogalee mu am, lan mooy sanction bi? Sanction bi mooy dañ koy nulal, maanaam dañ koy firi. Da ngay dégg ci wolof ñu ne njàpp mi fireeku na, kon sëy boobu dafa fireeku. Fireeku ba nag wax nañ njeexital yi, maanaam ci ñi ko def lan mooy seen àtte, wax nañ ci, mais également ñi ci bokkut mooy ceer yi, wax nañ ko. Mais aussi li ci ëpp solo nag mooy xale bi nga xam ne dafa juddu ci mariage boo xam ne jàpp nañ ne nañ ko defee baaxut ca ndorteel la. Loolu nag dañ leen a xamal ne xale boobu la ca war mooy moom dañuy jàpp ne doom ju juddu si yoon la, donte nañ ko formé woon baaxut. Aspect yooyu yëpp ñëw nañ ci. Ñëw nañ aussi ci code de la famille niñ ko waxee de manière générale la mu la ko ëmb, ndax code de la famille boo ko bëggee jàpp mu yomb, mooy texte boo xam ne livre la, ab téere boo xam ne day réglementé, yoonal nit ki ba ko yaayam ëmbee avant muy juddu, mais également ba muy gaañu, parce que dina am anam yoo xam ne nit ki bu nekkee ci biiru yaayam sax, papaam jóge fi, war naa mën a doon. Looloo waral ñu ne à partir de sa conception peut-être jusqu'à son décès. Loolu la. Ci diggante boobu nag da ngay gis ne nit ki dem na ba mat a am soxna, mu am soxna, am na ay doom, lan la ci yoon wax? Dafa war a takk benn jabar, ñeenti jabar, doom yi santam ak aussi domicile, fan la war a dëkk. Bu amee doom da ko war a def adoption, da koy may nit, wala mu ñàkk doom di wut adoption. Yooyu yëpp atte yi dikk nañ ci. Dikk également bu fi nit ki jógee éventuellement naka la ñuy yoonalee miraas mi, wax nañ ci, mais aussi testament naka lañ koy defee ak donation, souvent mooy libéralité, maanaam nit ki bëgg a taxaw maye, nan la ci yoon wax. Aspect yooyu yëpp daal di nañ ci dikk ci biir exposé bi. Loolu lañ fi doon def tey, di wax ne am nañ ci mbégte partagé ko ak ñoo xam ne ñun ak ñoom chaque jour ñooy bokk terrain, mu nekk les journalistes.
Jërëjëf, ma leen di sant bu baax. Donc yéen la famille journaliste, tey dañu daje fii ci préfecture Diourbel bi di def nag benn programme ci 16e jour d'activisme bi nga xam ne dañ ko planifié woon ci suñu PTA 3, donc suñu plan de travail, mu bokk ci suñu contrat de travail. Ñu xam ni l'article 111 bi ba nga xam ne Sénégal yëpp dañ ko def seeni problème, surtout nag organisation de la société civile. Ñu ne pourquoi pas yéen journalistes yi nga xam ne yéen vous êtes notre relais privilégié, pourquoi pas ñu ànd ak yéen ci loolu. Nag ñun la ñu xalaat, ma ànd ko nag ak samay consultant en communication bi nga xam ne monsieur Malick Sy du RADDHO, Depuis sama partenariat avec VLF ak AMC, avec CECI. Donc moom moo porté sama plan communication. Ba d'ailleurs suñu communication ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Léegi ñu nag ñu ne léegi il faut rendre César ce qui appartient à César, delloo journaliste yi nag, surtout nag tey ñun surtout suñu localité bi nga xam ni dafa nekk problématique bi, maanaam violence yi ñëpp a ngi koy wax, mais kon ku ñu koy kenn duñu ko defaral lu dul suñu bopp. Moo tax ma xalaat ni tàllal leen loxo, ñu def benn synergie, def benn partenariat boo xam ne ñu ànd ci combat bépp boo xam ne dañ koy lutter ci maanaam les droits des femmes et des filles. Mooy maanaam rek ndeysaan sunu njaboot gu xale yu jigéen yi nga xam ne dañ ni ñu leen di maye à 16 ans, ñu mbëgg nag ñun ñoom ñu yem ak suñu doom yu góor yi, ñoom ñëpp ñu nekk benn à 18 ans, mooy l'âge de la majorité. Su ko defee xale yi dinañ xaw a fendi te wax dëgg Yàlla mën a am loo xam ne mën nañ ko jël ca école ba, gën a renforcer seen capacité, parce que ku ne xam na ni xale yu jigéen yi xaritu seen papa lañu, xaritu seen yaay lañu, xaritu seen rakk yi lañ, xaritu seen mag yi lañ, xaritu société yi. Kon ñun suñu combat yeeg mooy xale yu jigéen ñu mën leen a jàppale, maintenir leen ci école yi, jàppale leen ba nga xam ne suñuy sëy ñu sëy à 18 ans comme góor ñi. Bu boobaa ñu am mën a xam saytu seen bopp, xam ni mariage dañ koy préparer, mais tëb tëb rek dugal leen ci dañ ci gis ay conséquences yoo xam ne loolu rek la. Rek ñun tam ñu ne xaar suñu lii ñuy def daal du xeex, liggéey la rek. Suñu liggéey bi nañ leen ci boole, parce que ñun tamit ñu représentons la famille te xale yi dañoo bokk ci famille. Ñun fi ñu ko nar a yóbbu tey, Yàlla dafa def 16e jour bi ubbi na démb. Man tamit ma profité Diourbel ànd ak journaliste yi tam AFDD ak équipe am dug indi ci sa partition. Léegi nag dañu fas yéene ñun ñëpp ñu dem Dakar, organisation partenaires yi en synergie, ànd kook organisation réseau des jeunes bu Sénégal, ñu ànd kook ñoom, ànd kook WGEP bi nga xam ne ñooñu tamit ay xale yu jàmbaar lañ, di liggéey ci état civil, di liggéey ci droit xale yi, di ci jàpp. Ñun ñëpp ñu àndandoo en synergie. Bu ñu paree nag dem vers les décideurs. Les décideurs yi ñaan la état la, état bi nag dafa am yoon. Kon loolu la ñu soxla, ñun ñëpp ñu àndandoo ko, kenn bañ a des, ñu xam ne lii ñuy def du lenn lu dul jàppale njaboot gi.